Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, kon Abdoulaye ci sëñ Ablaye Diop Gandigal moo ñëw di leen defal vidéo bi ci biddiw ak fajum cosaan. Sëñ Ablaye Diop Gandigal nag, ko soxla ay numéro am: 77 672 33 84, 77 672 33 84, 76 681 74 63, 76 681 74 63. Koo xam ne dangaa bëgg a jàng xam-xam bi, nga bëgg a jàng lasraar, boo bëggee jàng biddiw ak yëpp, mën nañ la koo jàngal. Boo wootee ci numéro yooyu, ñu wax la sart yi ñu koy jàngalee, incha Allahu taala. Ko dee pajum cosaan bi tam, ku ci soxla garab yi, boo wootee ci numéro yooyu, li ko tamit hémorroïde, ndoxu siti, estomac, góor gu néew doole ci sëy, tànk yu metti, kawar guy ruus, jigéen ju taxaw, góor gu néew doole ci sëy, diabète, tension buy yéeg, tension buy wàcc, yooyu yëpp, kawar guy ruus, tànk yu tàng ci suuf, asma, yëpp yëpp, lu ci waay soxla, boo ñëwee rek, incha Allahu taala, boo wootee ci numéro yi, ñu wax la garab yi, maanaam Ndakaaru ak Tuuba, ñu wax la point yi nga xam ne fa la garab yi nekk, fu la gën a jege nga dem fa yow jël say garab, incha Allahu taala. Garab yu baax la yu am efficacité, incha Allah. Moom boo jëlee rek da ngay daal di gis résultat bu soobee Yàlla. Mbirum ku bëgg ku ko seet itam, seetal itam, boo wootee ci numéro yooyu, dañ la mën a seetal à distance ak foo mën a nekk ci téléphone, wax la say sarax, wax la say sarax ak sa siiñ ak maanaam sa burj ak sa biddiw, sa tabiya yëpp, ñu wax la ko ba mu leer la, incha Allahu taala. Wax liy baax ci yow yëpp, ñu wax la ko ba mu leer la, incha Allahu taala. Ba koy teg sa tànk nga mën koo xam. Yaa xam da ngay dugg ci sëy, bu fekkee da ngaa bëgg koo bëgg a takk itam, diggante koo bëgg a takk wala koo xam da ngeen a bëgg a taxawal société yéen ñaar, nga bëgg a xool ba xam yéen ñaar déggoo ngeen wala déet, yooyu yëpp dañ koy seet. Ci mën a doon, boo jokkoo ngeen ci numéro yooyu, dañ la ko seetal, incha Allah, wax la lu wér, xam ne dara du ko dindi, incha Allahu taala. Ndax fi ne ñaar ñu bëgg a bokk société liggéey moo nit ku bëgg a takk jigéen benn la rek, yooyu yëpp dañ koy seet, dañ ko war a seet ba xam yéen ñaar ngeen defee société dana baax wala du baax. Yooyu yëpp des ko war a seet, ndax am na ñoo xam ne boo àndeek ñoom ci société, maanaam société bi la ngeen séq day yàqu, wala moom njariñ la di jëm ci kenn ka ca des bañ di ca perte. Yooyu yëpp nag lu ñuy seet la ba nga xam ne yéen ñaar da ngeen di mën a déggoo. Yooyu yëpp moom dañ koy seet moom,